Te ñu yëkkati amnistie bi.
Foofu foofu sax foofu.
Mais man sama doom mi ngi ci biir bàmmeel, mon gars.
Bilaay bilaay.
Ñeneen seen doom yi ñu ngi ci biir bàmmeel.
Bilaahi.
Mais lii yëpp pour sabotage la.
Karim miñ jàpp, ñenn ci patriote yi nanguwuñ liñ ko jàppee parce que dañoo jàpp ni jaay doole lañ ko def ba jàpp ko, kon kenn waru koo fanaanal fi nga xamante ne ni moo di police. Kon daal patriote yi ñu ngi bañ ba tëdd ci naaj wi. Am na ci ñoo xam ne daal nanguwuñ jàpp gi ñu jàpp kon Karim. Duñ def lu du digtal leen li nga xam ne moom lañ si wax te jiwaat di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu digtal leen ko te ñëwaat.
Les bavures, c'est la police. Les gendarmeries, les bavures, c'est la gendarmerie. Injustice. Xoolal le jeune Omar Sané bu ñu fekk ko këram encore, jàppaat ko, yóbbu ko. Ci lan? Ci ay wax yi ñàkk fayda. Parce que dafa sol t-shirt boo xam ne daf fi def photo Diomaye, photo Bassirou, président Ousmane Sonko ak photo Yaya Jammeh. Ñu ne loolu la, loolu lañ ko téye. Ñu dem ba ci koy entendre, ñu ne ko non non non, moom moo bëgg a dimbale Yaya Jammeh mu ñibbi si Gambie. Ñi xam ne foofu baaxul, ñu bàyyi boobu tamit. Ñu ne non non non, moom moo bëgg a déstabiliser nguur Bassirou Diomaye Faye. Mais yéen, est-ce que gars yi ñu ngi xalaat bu baax police bi ak gendarmerie li ñu nekk di liggéey? Koo xam ne bu añee du reer, bu reeree du ndekki. Le jeune Omar Sané, kooku lan, fan la, ban compétence la am, ban capacité la am financière bu mun a pousse xeex pour Yaya Jammeh dellu si Gambie? Ay waxi dof. Ah, ñi bëgg nañu bàyyi attention, parce que xeex bi, wax naa ko samay live, di ko wax saa su ne, dama la ne France mi ngi ci ginnaaw gars yi. C'est la France qui est derrière tout ça. Société civile bi, patron de presse, les syndicats, les soi-disant chroniqueurs, ces journalistes pourris corrompus là, ñoom ñëpp ils sont dans le système. Ñoom ñun ñoo war a accepter ñu mun leen tenir tête suñu bëggee dimbale régime bi nga xam ne dañ ci xeex bi ay xale bay seen bakkan. Abdou Karim ina amuloon sax, amul sens li mu def nii sax, xam nañu ne amul sens parce que autorité wax nañ ko ba pare. Assemblée bu bees bu taxaw, priorité bi mooy lan? Mais le budget, priorité bi mooy budget bi nga xam ne moo war a téye réew mi 5 ans. Budget boobu la ñu war a teg. Buñ ko tegee ba pare, après ñu continuer ci. Kenn waxu ko fii amnistie du am, mais amnistie day am, haute cour de la justice day am. Mais il faut aussi d'une part ñu comprendre Karim, il est en perte de vitesse. Xam na ni moom fu mu ne nii c'est fini quoi. Il est en perte de vitesse, il n'a pas d'alibi, il n'a pas li yëpp daf ci langaamu. Mais aussi police bi warul koon jàpp, nañ ko bàyyi mu dem, nañ ko bàyyi mu dem, parce que police bi ci boppam moo nekk di alimenter ce conflit là et c'est pas normal, c'est pas normal. Nañu waxante dëgg, lii yëpp c'est la faute du premier ministre, du ministre de l'intérieur moom la quoi. Mais nag nomination yi nañ ko xool, jàmbaar, nomination yi nañ ko xool, nañ ko xool. Man am na yeneen nomination d'accord ma ci, que ça soit Ousmane Sonko, que ça soit Bassirou Diomaye Faye, d'accord ma ci. Man kan moo ma gën a légitimité ci combat bi? Sama doom dañ ko dóor bal at bu mu amee bac Paradise, Paradise.
Waaw, da baax, waaw.
Non, est-ce que gars yi ñi ngi xam nit ñi lan la ñuy yëg? Abdou Karim, ñun ñoo ko gën a yàkkamte ñu yëkkati amnistie bi.
Foofu foofu sax foofu.
Mais man sama doom mi ngi ci biir bàmmeel, mon gars.
Bilaay bilaay.
Ñeneen seen doom yi ñu ngi ci biir bàmmeel.
Bilaahi.
Mais lii yëpp pour sabotage la. Moo tax autorité yi ñoo war a jël seen responsabilité, ñu wax ak police bi quoi, ñi xam lan la ñuy def, lan la. Ma bay wax bi ak ni ñeneen jël quoi.
Ok, ñëwal, kii da ngay dellusiwaat.
Mon frère.
Ok, waaw.
Gis nga sànq ba léegi li ma doon wax rek, presque sama tonton bi loolu la wax. Gis nga nguur gi, billaay ku leen juróon yërëm leen. Dañoo indi loo xamante ne lu gën ci Sénégal, mais noonu yi ñoo bëri en fait. Noonu la ñu bëri le. Dañ man si man boo gisee ministre de l'intérieur, musuma am confiance ci moom, xaw ma lan la pas boobu, parce que damay gis ne acte yu bëri moom moo ko war a régler te du ko régler. Te ministre de l'intérieur dafa nekk loo xamante ne ni moom loolu mooy dëkk, loolu moo nekk loo xamante ne bu baaxee rek sa gouvernement day baax. Loolu dafa waroon génn Pastef.
Ñu teg ko mu nekk ministre de l'intérieur. Bu ko defee kooku mu teg loo xamante ne ni, parce que moom dina teg loo xamante ne dina xam ne ñoom fu ñu jóge. Mais depuis boobu man damay gis ni policier yi ñoo bëgg ñëw yàq su jël ci suuf daal teg ko ci cere gi. Dañoo ñëw pour yàq en fait. Lu bari dañuy ñëw di ko jaxase, di ci teg loo xamante ne amul benn sens. Parce que man dama gis ne ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi. Boo gisee amoon na ay temps ñu faloon fi certaines xawma lan mbay mu nekkoon polémique, ñëpp di ci wax, mais président bi xamu ko woon. Coalition Diomaye ñoo ñëw teg ko. Kon nga xam ne ni noonu ñu ngi seen biir. Ñun ñii ni nga xamante ni ñoo nekk ci réseau bi nag, ñun ñoo leen war a jàppale. Nan lañ leen di jàppalee? Di wax, ndax ñun dañuy déglu. Ku mel ni yow, ku mel ni keneen ak keneen. Gis nga lu yàq Sénégal, policiers yi ñoo ci gën a ëpp. Barki Yàlla na ñoom ñooy torturer nit ñi, ñoom ñooy jël xaalisu nit ñi, liggéeyuñu fa dara. Mais boo xoolee tamit policiers yi, lu leen war, li nga xamante ne seen confort la ñu amul. Police da nga koy jox gëddam, jox ko salaire boo xamante ne du soxla xaalisu sénégalais. Mais dafa am loo xamante ne ni activité amatul Sénégal. Il faut loolu ñu xam ko depuis léegi, parce que boo xoolee européens yi, Europe, France bi ñu nekk rek, bugguñu gouvernement bi réussir. Loolu la, bugguñu gouvernement bi réussir. Su fi ko fu nekk la ñuy jaar. Man Karim moom jàpp naa ne dootul activiste. Loolu moom na ko ñëpp xam. Moom politicien la, mu ñëw taxaw. Acte yu muy posé yëpp acte politicien la. Tey munoo ne yow dangaa man tey suñu gouvernement bi tamit, man bu boo xoolee ba xool ñu ñëpp ñu ñuy fal, il faut ñu xoolaat ko, parce que nit ki munoo ko fal ba pare bàyyi fa ay jeunes, ni ko sama tonton bi waxee, bàyyi fa doomam, bàyyi fa raqam, bàyyi fa dara, dina indi fay dara teg fa, day indi lu bari yàq fa. Billaay, Jean Baptiste Tine ñaata faay la def depuis bu mu toogee ba léegi? Ñaata faay ñii di ko yuuxu di wax? Ministre de l'intérieur dafa war a nekk nit koo xamante ne moom mooy pilier wu gouvernement, parce que moom bosam bu yàqu. Gisoo Macky Sall lan moo yàq gouvernement wam? Antoine Diome moo yàq gouvernement wam, moo tax nit ñëpp bañ ko, parce que moom moo indi haine, di rey nit ñi, di tëjlu nit ñi. Kon ministre de l'intérieur dafa war a nekk loo xamante ne lu solide la. Man loolu moo tax man ministre de l'intérieur lan moo tax génnul Pastef, parce que ñoom lu mu bon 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 am na fu ñu jaar. Monsieur boobu nekk port, xaw ma lan kii jaata, kooku pourquoi pas moom? Parce que moom dafa nekk loo xamante ne dafa génn Pastef, nekk ci pilier Pastef, dugg ci prison bi, génn ci prison bi, fekkee métit bi. Kon moom lépp lu ñuy def dafay xam lan mooy tax. Mais moom Bas Jean Baptiste Tine, nañu xool mbirum moom ak Adji Sarr, Ousmane Sonko ñu rajee ko ci. Biñ ko rajee après Ousmane Sonko, 3 ans après, xaw ma 4 ans après, 2020, 2021 ba 2024, ñu jël ñu ñoom ñu toog toog rek ñëw jëlaat ko.